Oto yu mag yi daal bu ñuy ñëw di dugg ak yooyu daal mooy suñ jafe-jafe moom.
Moo de lii muy ñaawlu sax, jàpp na ni moom ndaw mi di yëngu si wàllu marchand ambulant mi ngi si yoon. Ñoo ngi nag lal si kaw tali bi. Jàpp nañu ni nag loolee buñ ko defee amuñu fu nu jëm, waaye ñiy duut baaram mooy camion yi ñëw di leen di yàqal saa su nekk.
Am na si ñooñu nag danañ négocier, waaye am na si ñooñu duñ négocier. Waa nee nañ yoon la la gars yi wax, waaye dama jàpp ne bu dee yoon la, ñun bu weer yi buñ fi taxawut, waaye ñoom oto yee waruñoo dugg si marché bi. Loolu laa yaakaar, oto yu mag yi.
Fii jafe-jafe bi oto yu mag yu fiy dugg rek, oto yu mag yu fiy dugg, comme la sa waay wax léegi rek, mooy suñu jafe-jafe quoi. Xam nga mënoon nañoo ni bàyyi timis quoi, door fee mën a dugg.
Si beneen wàllu ñooñom bi moom jàpp na ni lii de ñàkk pexe rek la. Dëkk bi dana war a jégalante ndaxte borom dëkk bi moo ko laaj. Amuñu faneen fudul fii. Moom jaaykatu kol bi.
Ñàkk gi ñàkk comprendre li nga xam ne moo ñu fi sax tax a toog, loolu moom lu ñuy naqarlu la. Te sëñ bi tamit dañuy xam ne fii saa buñ fi toogee teg fi ni jàmm ji fi Sëñ Tuubaa jàmmal si dëkk bi ak si Muntaxaa, jàmm jooju ma xam ne taalibe Sëñ Tuubaa yoo ko am si dëkk bi.
Borom camion yu mag yooyu nag di indi marchandise yi ñu dul leen baaxam, ñoom de sax nag mbir mi metti lu ñu ko, ndax jàpp nañu ni kat jéggalante moo tax xale yi nekk fi ba léegi, ndax seeni moroom yi doom lañu, te nag xam nañu ni kat liggéey bi ñuy def fii dong lañ ko mën defee.
Buñ toppalee bagage pare ñu avancé waat, suñu randalaatee ñu arrière waat, noonu la ñu duñ leen yàqal parce que miin nañ fi, chaque jour ñu ñëw fi. Moo rek comme pexe amul, da ngay maslaa rek. Xam nga fii Touba moom dëkk xéewal la, da ngay maslaa rek.
Kenn ngi nii yor magasin, mi ngi chargé pour yóbbul ay client am, waaye dafa préféré jël moto, moo gën a woyof, jublu si ngir bañ yàqal ndaw yi, te sax jàpp na ni ñu ngi si kanam place am.
Non, dañu doon comprendre bu baax, dañu comprendre bu baax, ndax xam na ne maanaam liggéey bee ko laaj quoi. Dañuy dawal compréhension. Moto bi mu ngi war a dem bu garage instant yii nii. Waaw, gis nga suñu buntu place nga ne, mais mënut a dugg, mais dañuy def tolérance rek.
Si beneen wàll nag moom it mi ngi yàqal borom charrette mbaam bi toog di xaar ngir mu chargé ba noppi.
Mbaam bi foog mu xaar ndax xool kii muy ñëw ba ci digg yoon mu taxaw, te ñun fi lañ war a jaar, mu dikk ba ci digg yoon mu taxaw. Xam nga loolu foofu règlement amatu fa, te dañoo war a tëddalaat règlement yi, wax dëgg Yàlla.
Waane lu si mën a am, ndaw yi daal di yëngu fii jàpp nañu ni jéggalanti ak yaatal xol yi mooy tax lépp nekk, ndaxte nag dëkk bi mooy dëkku yërmande.
Waaw, li njëkk a jiitu ci loolu mooy dëkk bi day dëkku yërmande. Moo tax li dox ci yeneen dëkk yëpp doxu fi. Est-ce que yaa ngi dégg? Kon loolu moo jiitu lépp moom.
Waaw, kon daanaka mbir mi daal, daanaka booy xool laabirante la, ndax kenn ku ne daa am lu la fi indi. Li nga la indi mooy li nga yaxanal di ko yóbbu sa kër, moom moo la fi indi. Kon nag daanaka yaakaar naa bu rafetaloo rek, te tamit kenn ku ne nga dawal yërmaan sa morom, xam ne noo bokk luñ bëgg.
Lii nag jàpp nañu ni yàgg na fii, waane naka si pexe ginnaaw bi ñu jàppee ni barabu yëngukaay bi gën a mag mooy marché Ocass, te nag sañ ñoo bañ a ñëw fii ngir daan seen doole yóbbul seen njaboot.